Salut les amis, this is the new single of Young Talks. C'est Aduna. Abonne-toi sur ma chaîne YouTube et boom, let's go!
Magic Music.
Aduna bema yee man, nit yi ñoo ma jaaxal. Wax ma lu tax wax si man gënal la loo man di am. Aduna bema yee man, nit yi ñoo ma jaaxal. Wax ma lu tax wax si man gënal la loo man di am.
Ah yeah, xamuloo man la kan, fucking nigga, bëgg ma jugé. Lu ñaaw nga jël teg sama der, mais wallahi du ma tere ñafe. Doon nitu dëgg rek ba keroog suuf di ma tëddee. Lu ma waay jëf boppam di nga ko lay ak Yàlla bu bisu ate. Nigga, nee ma jàkk xam ne dama wuti ak yeneen ñi di, mais ni laa rek Yàlla buuru moom bind si xalimaam bi. Dama nelaw bëccëg yow guddi, moo tax ma lëndam jëfe xam ko mala kooti heure bi lay jël si. Mindeef mënu la xamal la kan, même sa parents yi la seexoon si kaw lal bi. Wante nit bi ma bëgg a doon umpul Yàlla buur bi. Ma lay ñaan mën ak kàttanug réaliser sama rêve yi. Dama bëgg a job te di teral sama noon yi, def carrière booy bu nit dul fàtte mukk si àdduna bi. Ni nga naqari nekkoon si xol bi yëpp laa génne si son bi. Di laajte la moo tax ni di mënu change jikko yi. Ne nga mën nga bëgg te sama defare ka lay gondi. Kon waxoo dëgg boo sañoon ma dee tey ñu rab ma dem suuli. Deret bi làqu sa ginnaaw ba ñu nga ma yéene ba noppi di ma suuri. Teg sa fiir xaar ma fakkasalu nga lekk ma, mais xamal ni du ma coobu dëmm. Soxor bu dul dañ si xolu nii di comme réew si biir kër yi. Maa ngi job di tedd nga xëy di dool nga sëriñ tu ma ne bëggoo ma avancé. Pour lan? Parce que dama gëm job ba talu ma yàq temps toog di ko duul. Liggéey xaalis segee lekk sama temps, ndaxte dama war a am si milliards, il est le temps. Gaal seen jullit yaa ngi def lu nekk si armée lu jullit yi. Ñoo liggéeyante seen biite bu jàkk ci no ñoo ñëw taxaw julli. Ci nee na Yàlla la gëm te loo am def xërëma la ko may. Moo tax ma ne bari na ñu fi am alal ñëw ma leen, ndaxte sacrifice ay nit leen ko may. Ne nga Yàlla ngay kennal te toog di jëwal a gënal taxaw di julli. Yow sa kurus duul boo duul bàyyi per mu jàll, ne nga moom ngay duggee xalwa guddi. Oustaz bi doon yedde démb moo ngi tribunal, ñu war ko jugé benn wala ëmbal. Te moo génn taxaw ci télé bi naan xaala wax na nee na diina ji lay kaasal. Boo digle ca ngaa di fekk nga seet sa putain père sàcc na ba tekki neen rab la may tere. Am na lu ko doy sëkk dërëm bu ne war na ka layoo ne ko bu mu ko fàtte. Te jamono ji léegi foog baale kon mën bi sa phase que doon na ko indi suñu héritage. Ndaxte fii times money bu góor amoon xaalis am gële ñoo demande mariage. Frère, rab ba xëy dee ci ndool moo ma gënal sàcc ba amay million. Ndaxte Yàlla rek laa yaakaar, moo tax lu ma jox dama koy delloo. Bàyyi sama grand te lijjanti say ton, ndaxte doon na débat. Ma lay laaj ndax alalu sàcc bu tekkee jabar lu ci judd, est-ce que du riba? Lijjantil sa bopp te bàyyi ma, ndaxte fii ku nekk sa bopp doy na la misaal. Te ñu bàyyi ak Yàlla buuru mu jugé, moo xam ñi muy lekk ak ñi muy jégal. Finalement dof bi mu romb laa gën a respecté ko borom xel yi. Tilim na lool si jëm wante set na lool si biir xol bi. Defal sa xel ne léegi booy bi màgg na, foog ndey maltraitance bi léegi jeex na. Maa tey ndey rab di saaga, yaral sa bopp ba noppi door yar ma. Lekkal say doom bu fekkee ne demu nga mënul si man duul yang alalu Yàlla la. Nitu dëgg rek laay doon ba keroog malaaka du jël si ma. Ni nga dee amul aas, waxtu la rek su ma demee ñu xam ne sama heure jot. Te li ma yóbbu dina fa bàyyi, kon defal lu baax balaa heure bee jot. Ennemi fàtte naa la comme day yi ma doyoon nga topp sama ginnaaw di wax. Heure bi may fexeel xaalis laa fexee ka ngay def na man te bàyyi toog di wax. Wallahi bu nu bàyyi toog di dul te jug joobi gaasin dina doon pays développé. A yema nekk.
Aduna bema yee man, nit yi ñoo ma jaaxal. Wax ma lu tax wax si man gënal la loo man di am. Aduna bema yee man, nit yi ñoo ma jaaxal. Wax ma lu tax wax si man gënal la loo man di am.